Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey ndajeb jam ñaajo mu soxal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak élus locaux yi. Yéen kaay bi gis ne nam ca waxtaaneek dige yi nga xamante ne dig na ko collectivité territoriales yi jëm ci suqali leen ak itamit ñam ca fas yéene tàllal loxo. Yéen kaay bi gis ne ci jamono ji njiitu réew mi ma ngay wut wéeruwaay. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Samba Dang, député bu Pastef, xam le ne day yàgg rek, waaye Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daañu mus a toog waxtaan, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Mu ngi ci yéen kaay bi di waa Grand Place, waa Walf Quotidien. Yéen kaay bi ne Samba Dang moomee ci L'évidence mu ngi ñuy xamal ne mu ngi ciy dox tànk jàmm, ndax mooy trait d'union diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko njiital Assemblée nationale. Mu ngi wut yan pexe la ñuy taxawandi ngir ñoom ñaar ñu mun a diisoo di waxtaan ba itamit tolof tolof yi ñu seq ci wàllu politique mun a teggeeku. Samba Dang moo ni gisee. Yéen kaabi di yor yor gi gis na ci jamono ji njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay dellu siwaat ñëwoon ci système bi, ku demee ni Abdoulaye Niane bi mu fal bees, ba ci Abdourahmane Baldé, ba ci Fally Seck. Yéen kaa bi gis ne les hommes du système ñoo fi ne ba léegi. Mu ngi ci yéen kaa bi di yor yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen di Le Soleil, acte 4 de la décentralisation mi jur waxtaan ci jamono ji. Yéen kaa bi ne nees mun a def ba gën koo jëmmal, collectivité locale yi mun cee gis seen bopp. Omar Ba mi jiite AMS wax na ci, xamle ne li wundu déggantaan bile acte 4 ñu bari dañ ko umpale te jox jot nañu gindi leen ca. Bokk na ci tamit soxla na lépp loo xamante ne njàmbat la ci gox yi, nguur gi war ne cee mun a taxawu ba saafara mun caa am. Bëgg nañu tamit seen à la traite ñu mun ko sóor, ndax yittewoo nañ ko. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante mooy Le Soleil. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dig leen itamit ne nguur gi du ci yox yoxi benn yoon, dina gëstu gox yi. Sas na sax premier ministre bépp njàmbat ak xalaat gu dog jóge ci gox yi ñu mun ko waxtaane, xool ban saafara lañ ci mun a indi. Sas na itamit jëwriñ gi ñu dénk wàllu koom, fonds yi nga xamante ne moom la ñu war a jégleel gox yi nañ ko baral, liggéey googee nañ ko amal ci anam yu mucc ayib. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Turbine mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko mi mu ne la mu nangul boppam moom la xañ Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi di Turbine te moo ne de Ousmane Sonko nangu na jiite Assemblée nationale, nangu itamit jiite parti politique, waaye ñaar ñooñe la bëgg xañ jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ku jëkk politique bi fippu nañu ci Turbine, sàkku ci maanaam njiitu réew mi ak itamit Assemblée nationale ñu xoolaat doxalin gi. Opposition bi, député ya ne ci Assemblée nationale rafetlu ñu benn yoon ni assemblée tëddee ci jamono ji ak na ca Ousmane Sonko dugg si waate bees la fa jot a xew ba ñu bundu xatal seen député Abdou Mbow. Loolee nag la Aïssata Tall Sall, député bi jiite groupe parlementaire Takku Wallu, ne dañ ko jébaane fépp ci àddina gi. Yéene kaabi di Turbine desandeek ñun ci ndajeb démb. Ansoumana Sané, maire bu Sindian, dal na ci ki nga xamante ne mooy Abass Fall, maire bu Dakar, mi jot a sofantal ndajeb démb foofee ca Diamniadio. Gis ne Salbak na mu feesee lépp ay militant ñoo ko feesal, waaye nag du ay maire. Loole nag la Ansoumana Sané weddi ci saa si. Maire bu Sindian jàpp na tey ji Abass Fall war naa mun a jublu ca la tax ñu fal ko ca meeru Ndakaaru te wàññi wax ji. Mu ngi ci yéene kaa bi di Turbine. Yéene kaay geneen di Quotidien mu ngi ñuy dégtal scandale bu ASER. Bu ñu sukkandikoo ca la xasu, yéene kaa bi ne daanaka lu ci yéeme mooy quittance yoo xamante ne awul ci yoon te mu jógee ca Direction générale des impôts et domaines, ARCOP. Yéene cabinet administration bi wane ne yooyu le document daanaka wérul te tàbbi na ci dossier gi ni mel. El Hadji Talla Diop fës ca lool. Mu ngi ci yéene bi nga xamante ne mooy di Quotidien. Waa Grand Place xëy ne mbirum ASER gate coow li daanaka pëndama wureegu ca. Bokk na ci kuréel gu ñu duppee mouvement suñu 37 milliards di sàkku mbir yi leer, yoon topp El Hadji Talla Diop ak képp koo xamante ne sa loxo laale na ca ci wàllub quittance yu jaarul ci yoon. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. L'évidence ne suñu 37 milliards doon du yitteel googule mouvement, sàkku nañu yoon def ci liggéeyam ca na mu gën a gaawee, ndax dossier gi ni mel mu ngi bëgg a tendefal lu yàgg te coowal quittance tabbiwaat na ci. Mu ngi ci yéen kaa bi di L'évidence ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Les Échos xëy duñu dégtal équipe nationale ak na mu tëddee ci jamono ji ak Pape Thiaw, ndax ëllëgam ci équipe nationale war naa mun a wéyam déet. Yéen kaa bi jox kàddu ñu bari ci askan wi, gis ne jot nañ ñu taxali ko Pape Thiaw waratul tàggat suñu équipe nationale, ndax dafa laaj ca na mu tàggate bile équipe, rawatina ci mondial bi. Yéen kaa bi di L'Observateur ne bokk na ci scandale sexuel sax mu tàbbi ci délégation bu Sénégal foofe ca États-Unis soxal Coupe du monde bi. Beneen xeetu Coupe du monde moom lañ ca gis. Yéen kaa bi ne ci lu rafetul ci derub Sénégal.
L'Observateur moo ñu ko yëggee. Libération xëy duñu dégtal li fi xew, déballage suli mboot yi nga xamante ne moo tàmbale am. Pape Gueye moom xam le ne li xew ci bile match dafa yéenewul maana, te mbiri bu buggee wéy dina xoolaat nekkinam ci bile équipe nationale. Crépin Diatta xam le ne askanu Sénégal kontaan ñu benn yoon ndax nañu footballé moo jaaduwul. Moussa Niakhaté wax na ci. Ay Sénégalais yu bari nag ñaawlu ni Pape Thiaw coach bile équipe nationale. Wax ne itamit Fédération sénégalaise bu football am nañ ci cër mu yaato yaatu. Bu ñu laajee tey seen loxo génnu ci. Yéen kabi di Le Quotidien ne lu aju ci li nga xamante ne laaj bi Sénégal laaj ci bile mondial bokk na ci contrat bu sélectionneur beek jafe-jafe prime yeeg lu aju ci lekk yi nga xam ne moom la gaynde doon lekk ci États-Unis ak yeneen i ñaxtu joueurs yi. Gana Gueye jàpp ne ndorteel compétition bi daanaka am nañu jafe-jafe ndax cadre yeeg nañ leen soofantale. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Pape Gueye moom kontaanul benn yoon ci ni équipe bi doxalee ci googule match Sénégal Belgique mi noggati Sénégal 3 bal ci 2. Pape Gueye na mu waxee ne faw ñu xoolaat staff technique bi, du ko mooy àndam ci équipe nationale mun naa sooxe lool. Yéene cabinet nam ca waxee nag jur na gàllankoor ak coow ci bile équipe nationale mi teel a toog lool ci bile mondial, te ba fii coow li jeexagul.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñ la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bi moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.